Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci bët 7.com. Tey di 23 ci weeru décembre atum 2020. Yéenekaay bii di Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk sans protocole. Jiital service des maladies infectieuses de l'hôpital Fann, professeur Moussa Seydi, di xam ne ni dañoo yéex a ubbiwaat centre de traitement yi. Naka noonu ci dooley jàngoro ji, Seydi yëkkati ay kàddoom di xam ne ni amaguñ ci benn firnde. Mu ngi indi ay leeral ci yéenekaay bii di Le Quotidien. Way tawat yu soxla oxygène dañuy yokk nu mu gën a gaawee ba romb lal yi. Vox Pop def xayma ci centre de traitement yu ñu tëj ca Touba. Lu toll ci 700 cas ak ñaar, 30 doomu aadama ak juróom benn ñeent ñoo ñàkk seen bakkan. 597 doomu aadama ak juróom-ñaar ñoo wér ba jàngoro ji duggee ci fii ci réewum Sénégal niki weeru mars. Enquête di ñu xibaar ñaareelu vague Covid 19 bi, ndax réew mi dina am jumtukaay ngir daan mbas mi. Yéenekaay bi jox kàddu expert bu xam-xamam màcc ci wàll bi, di xam ne ni dañoo war a financer communauté yi. Loolee taxoon ñu am satisfaction ci sida ak paludisme. Mu yokk si ni protocole bu baax la ñu amee. Mu ngi 90% ñu ñàkk seen bakkan mooy dañoo yéex a ñëw hôpital. Ci noonu sax Walf Quotidien di ñu xamal xew-xew diine yu ñu dëgmal, muy màggal Mbàkke Kajoor, appel des Layènes, Poroxaan, Kazu Rajab. Nguur gi dina janoo ak cas communautaire yi. Journal bi yamul foofu, kilifa diine yi dañoo salfaañe arrêté ministre de l'Intérieur. Addu ci wàllu politique, audit fichier électoral, ña ko war a saytu xam nañu leen, ñuy expert yu nekk cabinet ERA. Waaye lay ñuul ca sawma absence kujje gi. Bu ñu sukkandikoo ci Observateur, kii di Thierno Alassane Sall yërëmul benn yoon njiital Conseil économique, social et environnemental. Ci xalaatam, réew mi ba amoon ñaari Idrissa Seck catastrophe la. Yéenekaay bii di Les Échos, dara soppeekuwul ci projet de loi buy modifier loi ci atum 1969 ci état d'urgence ak état de siège. Journal bi di ñu xamal amul benn prérogative buy dooleel njiital réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci L'As, classe dafa am ci diggante Malick Gakou, Khalifa Sall, Aliou Tine. Ci yéenekaay bi di La Tribune, Macky Sall dafa war a jël ay responsabilités am ci dérive yu Mansour Faye di def. Ndimbal yu ñu doon séddale muy fonds force Covid, Vox Pop di ñu xamal taximaan yi ñu ngi xaar seen wàll ba léegi jotaguñu. Source A indi ay leeral ci 2 milliards version contradictoire service muy ay aide alimentaire d'urgence. Coow li mu ngi doog a tàmbali. Leneen lu tàmbali waat ci réew mi muy ñaawteef yi, ab jéye bu am ca village Gatigey fare ca commune Mérina Dakhar. Ab benn waay bu am 60 at, am jabar ak benn tuutànk la ñu jam paaka ci guddi altine jàpp alxemes ci ay 20 heures. Ku ñu njort ni moo ko def, ay paaka la ko jam ci dënn bi. Mu ngi xewee ci buntu këram. Sapeur pompier yi ñoo ko yóbbu ci morgue Mérina Dakhar. Ku ñu njort moo ko def teg nañu ko loxo. Xibaar bu yees ci parental bu ñàkk bakkanam ci ab crèche ca Cigogne Bleue. Ginnaaw ba ñu jotee rapport d'autopsie niki vendredi bi ñu génn, procureur de la République di sàkk ñu ubbi information judiciaire contre X. Njiital crèche ba muy wuyoo ci turu Yacine Sène, enquêteurs yi déglu nañ ko ngir mën a def ay gëstu te joxe procès verbal ba ca parquet ba. Am na lu yees ci Belge José Christian, boroom këram faatoon ko ca Thiès. Wu jëm teg nañu ko loxo ndax yëgoon na lu xew balaa moo seeti way juróom ca Mbuur. Yéenekaay bii di Les Échos di ñu xamal lu ñu koy toppee mooy ñàkk boole. Moom ak jëkkëram dinañu leen defeere niki tey ca procureur de la République, ndax wujj bi moo jàppale boroom këram mu jël corps bi José Christian def ko ci mal oto bi. Ci noonu sax dafa dund ci kër belge bi ak juróomi doomam. Police Parcelles Assainies teg na loxo ñetti trafiquant de drogue, muy ñaari dawalkatu sareet ak benn maçon. Ñoom nag ñu ngi leen jàppee ci quartier Grand Médine. Bu ñu doyloo yéenekaay bii di L'As, ay nitu commissaire Diop ak ay élément brigade ñoo teg loxo ñetti ñooñee ci ab opération de sécurisation ci 16 décembre bi ñu weesu. Xibaar ci wàllu people, Dieynaba Balde mu ngi am réccu ci diggante moom ak Diop Iseg ñu ko doon toppee pédophilie ak détournement de mineur. Ka nekkoon waykat ci seen Petit Gallé, ab waxtaan bu mu séq ak L'Observateur di xam na ni mesuré wul benn yoon boppam, tamit dese woon na yeewu. Bu fekkoon am na doole dafay soppi li ni mel, def carrière musicale bu amul gàllankoor. Moom sax ma ngay weddi tuuma yi Aïssatou Seydi ka nekkoon jabaru Diop Iseg daf ko dimbali. Nee na du dëgg, bu daje woon ak moom du ko xàmmee sax. Manifestation culturelle yi ñu dakkal, kii di Titi yëkkati ay kàddoom ci site internet bi di Seneweb, ànd ci benn yoon mu ngi fësal naqaram. Kii di Maymuna dina ma neex doon feete anniversaire am ci wetu jëkkëram Medzo Diatta. Mu nekkoon xew-xew bu neex ci teewaayu artistes yu bëri. Acteurs culturels yi bëggoon amal toogaanu ñaxtu niki tey ca place de la Nation, waaye autorités yi dañ ko dakkal. Ñoom nag nee nañ dinañ amal manifestation niki tey bu fekkee sax autorisé wuñu ko. Mbëri nag génn nañ seen cummikaay. Boy Niang 2 di ñu xamal mënoon nañoo wut méthode yu am doole. Mbëri ñu ngi sàkku ñu ubbiwaat arène bi. Boy Niang du ñu xamal toog nañu 10 weer defuñu dara. Siteu jël kàddu gi ci conférence de presse bu mbëri organisé woon niki démb. Ña fa teewoon Eumeu Sène, Sokh, Tafa Mbër, Mbaye Mandione, Papa Sow, ñuy sàkk ñu ubbiwaat saison bi ndax toog nañ lu yàgg bëriwuñu. Waaye gone yi jàmm gën bi dafa porox ndoll ci ndaje mi di taxawu ndaw yu amul xëy, maanaam liggéey, ci kàddu Yu mu yëkkati, condition yu metti la ndaw ñi di jànkoonteel ndax amuñu xëy. Loolee tax ñuy jël gaali looce yi wutali bitim réew. Ci noonu sax Siteu di sàkku kilifa yi yor wàllu xëy mi ñu mu gën a mën a taxawu ndaw ñi. Kii di Papa Sow feelu ko, moom bañul ñu bëre huis clos, waaye dafa war a am sponsor yu mag ak lii di droit télé. Jeexalee ko ak wàllu football, Record di ñu xamal ab jongante bu nar a am solo ci diggante Paris Saint-Germain ak Strasbourg. Niki 20h bu jotee, Gana Gueye ak i naataangoom war nañoo mën a porox ndoll ci jongante bi ngir jël toogu bu njëkk bi. Manchester City yërëmul benn yoon équipe bii di Arsenal. Lionel Messi dugg na ci taarixu football niki démb, Barça ak Valladolid ci 15e journée bi. Messi dugal ñetteelu bii bi ci 65e minute, mu nekk 604e réalisation ci équipe bu Barça. Argentin bi mu nekk meilleur buteur ci histoire football bu nekk ci benn club dugal li ni mel. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.